أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars: lan ma war a nekk taxawaayu jullit ginnaaw ba mu wooree weeru koor, teg ci juróom benn fanam ci weeru sawaal. Kon dina war ab jullit mu daldi ubbi xët wu bees, mu daldi ubbi ay feuille yu bees, mu ubbi bés yu bees, semaine yu bees, waaye weer yu bees. Ginnaaw ba mu génnee ci koor, mu ubbi ay kayit yu bees ci tuub, ci delluwaat ci boroomam, ak jéem a sax ci topp Yàlla tabaraka wa taala, ak fuuglante ak Yàlla ci waxtu wu nekk, ci bis bu nekk, guddi walla bëccëg. Mu war a war ab jullit ginnaaw weeru koor mu sax ci topp Yàlla, moytandiku ay bakkaar ak ay ñaawteef, ndax ni ko Yàlla tabaraka wa taala santaane mu jëfe ko, ni ko Yàlla tere mu bàyyi. Mu jéem a sax ci jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la nekke woon ci koor, jéem a respecté waxtu julli juróom, jéem a respecté jàng alquran, jéem a sax ci saraxeek topp Yàlla tabaraka wa taala. Lépp lu ñaaw loo xam ne daf ko defoon, mu jéem cee def lu rafet, ndax loolu effacé ko, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala jàngalee ci alquran: wa aqimi solata tarafay nahaari wa zulafan min alleyl inna alxasanat yuzhibna sayyi'at dhalika zikra lizakirin. Sunu borom nee na taxawal leen julli bu jant bi di waaj a feeñ, mooy julli fajar. Na ngeen taxawal julli benn partie ci guddi, mooy julli gee. Lu ko waral, Yàlla nee na innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, yu rafet yi day dafiy jële yu bon yi. Xanaa doomu aadama, saa yoo tarxiisee def bàkkaar, gaawal nga def lu baax, ndax lu baax di effacer bàkkaar bi. Masalan, wax nga lu ñaaw, jéggalul Yàlla, waxal astaghfirullah. Ndeysaan, jàng ngeen kenn ci dundu saxaaba yi, koo xam ne dafa amoon tool. Saa yu xëyee day dem ca tool ba. Benn bis mu nekk ci tool bi di liggéey rek, mu gis picc mu rafet, mu topp picc mi, topp picc mi, topp mu ci picc mi, di xool ay duggam ak ay génnam ak ni muy sabee, na muy defaree tàggu. Loolu soxlaal ko ba mu tarde julli farata. Allahu akbar. Loolu soxlaal ko ba mu tardeel waxtu Yàlla bi. Moom mbokk boobu, saxaaba boobu, dafa dawe ay xël rek dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: yaa nabiyallah, tey day musiba dal na ma. Waaw, luy sa mbir? Man day dama am sama tool bi, dama ci doon seetaan tey ab picc rek ba ma tardé waxtu wi. Looloo tax nag la ma koy réparé mooy tool bi def naa ko fi sabilillah, jox naa la ko yow ndawal Yàlla bi, jox naa la ko yow yonent bi Yàlla bi, xoolal tool bi li ci war rek nga def ko ci, jox naa ko Yàlla subhaanahu wa taala. Xoolal kii, waxtu ba benn waxtu la tardé, benn waxtu. Am na sax lenn ci boroom xam-xam di wax ne takbiratul ihram la tardé, waaye fekke na yeneen rakka yi. Laa ilaha illallah. Ñun lan la ñuy tardé ñun?
Ñun lan mooy suñu mbir ñun? Ñun lan mooy suñu taxawaay ci jaamu Yàlla? Boo jàngee dund mag ñu baax ñi, xoola Suleymaan, ay fas ñoo ko yitteeloon, mu rey fas yëpp. Ay fas rek ñoo ko yitteeloon ba julliwul tàkkusaan, mu yëpp yëpp rey, ne boo léegi lii dootuma tardeelati. Ñun xool leen mbokk yi, bu doon julli sax rek, waaye lépp sunu diine lépp dañ koy tardeel. Lépp lu jëm ci Yàlla, lu ñuy soofantal la, lu ñuy yéexe la, luñ dul jox gëdd la, duñ ko def ni mu waree. Te terewuñ nag, li ci doy waar mooy waxtu woowu ñuy def loolu yëpp, duñu tiit, duñu ragal, duñu am sax benn arrière pensée ne dëgg-dëgg li jaaduwul. Da ngay gis ku dul julli am confiance, ku dul taxaw ci benn santaante Yàlla am kóolute gu mat sëkk, du tiit du raf, te li Yàlla santaane dara la ci dul def. Nga gis démb ñi doon taxaw ci jaamu Yàlla, ñoom bu ñu tardé woon ta kàbbaru armal, wala ñu tardé benn waxtu, wala ñu laa ilaha illa, dañuy mel na ñu yeenu àdduna. Ñun li ñuy def sellul neexul, li góor gay wax, li ngeen di def sellul neexul te tiitu leen. Kon jot na waxtu yi nu nekk nu delloo si waat xel yi, xam ne jaamu Yàlla rek mooy dëgg, Yàlla rek mooy dëgg. Ëllëg lépp loo fi gërëñ gërëñi, lépp loo fi dajale, fi nga koy bàyyi dem ci Yàlla. Te ëllëg boo demee ci Yàlla te yóbboo fa woon jaamu Yàlla, da ngay perte. Yàlla jaamu la ñu sant. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Yàlla nee na santuma leen lu dul na ngeen ma kennal, jaamu ma. Loolu dong laa bëgg ci yéen, kennal leen ma, jaamu leen ma. Xeet bu nekk Yàlla yónni na fa ndaw pour ñu war a kennal Yàlla, jaamu ko. Wa laqad baasna fi kulli ummatin rasul. Lu ko waral? An ibudullah wajtanibu taaxut. Yàlla nee na xeet wu nekk yónnee naa leen ndaw pour ñu kennal ma, pour ñu jaamu ma, ñu moytu xërëm yi. Yal na Yàlla musal, musal leen. Yal na Yàlla taxaw, taxaw leen. Yal na Yàlla aar ñu, aar suñu njaboot. Yal na Yàlla tabaraka wa taala teg ñu ci siraatal mustaqim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.